Diourbel, Fatick, Kaffrine, Kaolack, Kédougou, Kolda, Louga, Matam, Saint-Louis, Sédhiou, Tamba ba Ziguinchor. As-Samadiyya TV disponible ci sous-région bi: Gambie, Guinée Conakry, Guinée-Bissau, Côte d'Ivoire, Cap-Vert, Mali, Burkina Faso. As-Samadiyya TV ci àdduna wërngal këpp. Yéen ñi nekk Europe, mën ngeen ko am si Habali TV, ASTV, Roku, IPTV, Baobab, Seetaan Média, ba si application As-Samadiyya TV bii nga mën a am si App Store wala Play Store. As-Samadiyya TV mooy kër gi leen di woon dëgg ak njëriñ. As-Samadiyya TV ci àdduna wërngal këpp. Yéen ñi nekk Europe, mën ngeen ko am si Habali TV, ASTV, Roku, IPTV, Baobab, Seetaan Média, ba si application As-Samadiyya TV bii nga mën a am si App Store wala Play Store. As-Samadiyya TV mooy kër gi leen di.
Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, ñooy nuyu ñëpp ak fu ñu mën di seetaane ci àdduna bi. Ñu ànd ak yéen tey ci As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM ci 102.9. Tey nag ñu am gan gu màgg boo xam ne moom lañ dalal ci télé bi tey, mu dikkoon ci Touba, jaaraale ci télé bi, di wóola def sëñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, muy Oustaz Modou Fall. Moom nag muy koo xam ne xam ngeen ko ci Sénégal gi yëpp ci jàngale diine ak yee nit ñi ci lu bëree bëri loo xam ne ay téeméeri téeméeri sénégalais wala sax ñu dul ay sénégalais ñi ngi jariñu ci moom, di jariñu ci ay jàngaleem. Kon xam naa nag tey nag ñu bëggoon def benn waxtaan wu ndaw rek ci Sëñ Touba. Xam naa bala ñoo tàmbali dama koy bàyyi mu nuyoo rek, mel ne ni ànd nag suñ gis nañ ko dem ak Sëñ Abdou Samad ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy seede seede yu am solo ci moom. Bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem téléspectateur boo xam ne yaa ngi bàyyi xel As-Samadiyya TV. Di la nuyu Serigne Fallou bu baax, di la ziyaara, waaye itam di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalifa bi Serigne Mountakha Bachir, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nuyu mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp, waaye itam beral nuyoo sëñ Abdou Samad mi nga xam ne sunu teewaay fii Yàlla nga ko jaarale ci moom. Ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm, Yàlla na ko Yàlla dollee aar. Lii nga xamante ni bi tabaarakallahu moom lay liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, Yàlla na ko Yàlla fay ëllëg, Yàlla taxawu ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Fallou.
Jërëjëf Oustaz, xam naa ni duñ la téye lu yàgg sax, ndax mel na ni li téye yàgg na, waaye sa diggante ak Sëñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ ko. Réew ñëpp xam nañ ko ci bëgg gi ak làmmiñ yi lu mu koy wax lu bari. Te nit ki lépp lu ñuy wax ci làmmiñam lu bari rek, day wane ne loolu am na ci ak cofeel. Oustaz, kan mooy Sëñ Tuubaa?
Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ni laaj nga laaj bu am solo. Kan mooy sëñ Touba? Yàlla dafa wax ci alquran ni wa yaxluqu ma la taalamuun, maanaam bind naa ñoo xam ni kenn du leen xam. Man ma wax ni sëñ Touba ci ñin dul xam la bokk. Yàlla daf ni bind naa ñoo xam ni kenn du leen xam. Ma wax ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci ñin dul xam la bokk. Parce que ba mu fi jógee ba léegi ñi ngi koy waxtaane, taxul ñu xaajal ko wala ñu jeexal ko. Dundam gi yépp jàngale la. Waaye boo jàngee minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila, da ngay gis ni aaya bi tënk na dund sëñ Tuuba. Mooy ñi nga xam ni la ñu digaale woon ak Yàlla ba bi ñuy sàngaw suuf bàyyiwun ko.
Démb maa ngi koy wax ki ma àndaloon, ma ni ko boo xoolee dundinu Cheikhul Khadim amul bànneex.
Ci lu wér.
Maanaam sëñ Touba boo jëlee dundam gi yëpp tënk ko, mënoo ni fii la sëñ bi amee bànneex, fii moo ko neex ci dundam, parce que dëkkam bi mu gën a bëgg dañ ko fee génnee. La daloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, keroog biñ ko génnee Makka, dafa wax ni yéen a ngi may génnee ci dëkk bu ma bëgg. Ma ni la amoon ca yonent bi keroog ba muy génn Makka moo amaat bi ñuy génnee Cheikhul Khadim ci dëkkam bii mu bëgg muy Touba. Waaye moom Cheikh Ahmadou Bamba tey buñ doon wax sëñ Touba mooy kan, xam ko jafe na, waaye li nga mën a xam ci moom mooy benn nit boo xam ni wuy juróom wi ko jur nangul na ko.
Ci lu wér.
Moom Cheikh Ahmadou Bamba, Mam Mor Anta Sali mooy way juróom, Mam Jaara Buso mooy way juróom bu jigéen. Léegi nag da ngay xool kan mooy Maam Jaara ak kan mooy Mam Mor Anta Sali ba nu mën a am Cheikhul Khadim. Parce que yaa yow xam nga ni Yàlla bim nammee indi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ni dama koy tànnal yaay. Lam tazal fii damairil kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wal abaaw. Yàlla nee na toog naa diir bu yàgg di vérifier li yonent bi yaay ak baay, parce que dañu am solo. Seen liggéey mooy feeñ, nga ñëw yow doom nekk résultat bi. Léegi kon Cheikh Ahmadou Bamba moom résultat wu Mam Mor Anta Sali la ak Mam Jaara Buso. Mais Mam Jaara Buso bi mu tollee ci ñu war koo denc, lan la wax? Dafay wër koo xam ni ni mu mënee alquran moom Maam Jaara Buso, ku mënee alquran ni moom, ku sellee ni moom, ku baaxee ni moom, ku bëggee lislaam ni moom, ku bëggee diine ni moom. Nee na loolu lay wër, te am na ci droit, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Soo bëggee meññant mu rafet da ngay bay ci suuf su nangu. Maam Jaara Buso nag ci expérience su boppam mu ne li ma bëgg a am il faut ma ànd ak ku sell ni man, ku mën alquran ni man, ba dajeeg Mam Mor Anta Sali. Nga gis ni keroog ba tey Maam Jaara Buso jël nañ ko di ko yóbbul Mam Mor Anta Sali. Léegi jàngat bi nga war a def mooy lu tax Maam Jaara Buso ni bu yonent jeexul woon mu indi yonent.
Mu indi yonent.
Waaye dafa jàng ci alquran Yàlla ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Maam Jaara Buso nee na Yàlla dafa wax ci alquran ne gannaaw Seyduna Muhammad yonent dootul ñëw. Loolu moo ma jaaxal, waaye budul woon ak aaye bi ma waat ni may jigéen ji njëkk a indiwaat yonent ci Sénégal. Waaye nag laa nabiya baada Muhammad, looloo ma jaaxal. Waaye man danay faral di wax ni Maam Jaara Buso indiwul ci réew mi yonent, waaye andi na fi koo xam ni bu 18 safar jotee nga xam ni Yàlla fàttewu ko. Ndax keroog la ni woon xarajtu yawma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. Boo tuddee safar xel yi ci moom lay dem, ndax li mu diggaale woon ak Yàlla yépp def na ko, li mu diggaale woon ak yonent bi yépp def na ko, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nga gis ni Maam Jaara Buso ni mu bëggee alquran, bëggee ko lislaam, ba Yàlla fayee ko tey doom joo xam ni boo ko tuddee ñu ne est-ce que ci lay faral di wax ni Cheikhul Xadim du cheikhul xadimu tariqa, cheikhul xadimu lislaam la.
Lislaam gépp ko moom.
Yàlla dañu woon Ibrahima dafay taxaw taxawaayu nation, inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan. Waaye cheikhul xadim taxawaayu lislaam la taxawee ci Sénégal, fierté nit ku ñuul moom Cheikhul Xadim. Waaye Maam Jaara Buso bëggam gi Yàlla ak ni mu nangee woon a jaamoo Yàlla ak ni mu bëggee woon boroomam fonkee ko alquran. Maam Mor Anta Sali nekk jaamukatu Yàlla, ñu ànd ñoom ñaar fokk ñu am résultat wu Cheikhul Khadim. Léegi nag sëñ Touba ci boppam moom bi mu ñëwee am na ay waajur yu tedd ci waajuram wu góor, waajuram wu jigéen. Léegi nag mu dese ko moom njàmbaaru boppam. Parce que nag bu Maam Mor Anta Sali liggéeyee, Maam Jaara Buso liggéey, Sëriñ Touba ñëw liggéeyul, du réussir. Waaye moom bi mu ñëwee rek Dani man ak sama baay bokkuñu étiquette. Man sama étiquette mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharraau wa inni ahmadu. Mu tàmbali ko nag ci jàngale, ci jàng ak mag ñi mu dajeel. Boo déggee ma naan dundam gi amul nooflaay, mooy sëñ Touba fi mu jaar fépp metti. Sëñ Fàllu, imagineel nga dëkk ci dëkk, ñu xëy tàqale la ak say doom, tàqale la ak say mbokk, génnee la ci dëkk bi nga gën a bëgg, tëj la 7 ans ak lu teg.
Naan xusuur yi xalat wala ahlu xan ni tafarraxat.
Billaahi, tàqale nañ maag samay mbokk, gisatuma samay am di jàmm. Dëkk bi ma gën a bëgg muy Touba gii, ñi ngi ma koy génnee. Il faut nit ñi di xam ni sëñ Touba tëjuñu ko benn at, tëjuñu ko ñaari at. Sëñ Touba 7 ans et quelque lañ ko tëj. Juróom-ñaari koor yu mat sëkk yoo xam ni Cheikhul Khadim ci prison la ko wooree.
Te loolu mooy Mayomba kese.
Kese.
Mooy Gabon yi.
Gabon kese. Léegi imagineel coono bu metti boobu nga génnee ko ci dundam. Mu ne bu dog jotee aw ma mburu mbaa ndawal bu may ndogoo, waaye danaa wut dara ci ñax mi, toytal ko, Ah, ngir toppeeku sunna rek dog sama koor, pour ma xam ne dugg naa ci koor gi, génn naa ci koor gi.
ñu topp ko sunna.
Te pourtant bu négocier woon ñu bàyyi ko.
Ci lu wér.
Waaye moom sëñ Touba dafa gëm ni kuy liggéeyal yàlla, ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kuy liggéeyal yàlla doo tiit, doo ragal. Moo tax mu teel a avertir tubaab bi ni ko boo jàppee ni nattu yi nga may teg danaa négocier, yëgoo lu xew. Inni uxaatibu nasara turran. Te bi may wax ak yéen maa ngi ci seen suuf di wax ak ñoom ni leen te yaqanu bi annani abdun, ne leen wóor ni man jaam bu dul reculer laa, sama borom rek laa dëgmal. Ku dul yàlla gisuma la. Moo tax tiitul, raful, amul stress, jël boppam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que nag bàyyil xel ni fu mu liggéeyee ba yëg ni yonent bi fàttewu ko rek, mu delloo ko njukkal. Bu daan bind turam, big bu xonq la koy bindee. Buy bind moom Cheikhul Khadim ba agsi ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, big bu xonq la koy bindee, parce que nee na daa bëgg turu yonent bi fës.
Ci lu wér.
Maanaam Cheikhul Khadim moom dafa reconnaître li ko yonent bi defal. Moo ko waxal boppam: xidmatuhu anil xuyubi adhabat wal istiqaamatan wa safwan wa habat. Waaye nga gis ni coono yi mu daj, li muy metti metti, 7 ans de prison nga nekk ko ci biir prison, gisoo say doom, dénkaane sa njaboot. Keroog biñ ko laajee ni ko kuñ tëj prison di nga am visite, dina am ñu lay seet, dañu bëggoon nga jox ñu nombre bi nga xam ni moo lay seet par jour. Mu ne nañ ma jox nombre ñi may bindal kaamil bi, ñooñu rek bu ma leen gisee baax na. Sama njaboot dénkaane naa leen, waaye li ma mënta tàqalikool moom nga xam ni fu ma jëm maag moo may ànd, mooy yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili.
Waxoon na sax ne rafiqi kitaabullahi.
Fu ma jëm maag moo may ànd, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa, yonent bi rek ak ti. Maanaam dama la bëgg wax benn affaire nga xam ko. Cheikhul Khadim ñaari copain la am: Alquran ak yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Te mook alquran daawuñu tëddandoo ci kaw. Lal bi lay lal ba mu rafet, sotti parfum misk yeeg guerlain yeeg sikki yi, teg téere yàlla bi. Moo tax boo gisee Serigne Saliou bëgg alquran, créé daaray Xelkom, di defar nit ñi, ñii di ay saalixiina, ñii di ay saalixaat, bu mu la jaaxal. Cheikhul Khadim ay way juróom, bëggoon alquran, am fu mu ko teg, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mais coono yi mu daj ba moom sëñ Touba, keroog bi nu koy jël si, mu ne nit ñaa ngi ma ñeewante, waaye man yërëmuma sama bopp te jaaxlew ma.
Oustaz, bala maa dikk ci njaboot gi, xam naa du ma la teelu yàgg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moomu nag, ak ni nga ko waxee léegi, islam moo ko tax a jóg. Afrique, Sénégal, nan lañ mën a sukkandikoo ci moom ba dem?
Li ñu mën a sukkandikoo ci moom, xam nga maa ngi lay wax léegi ni la keroog bi ñu koy génnee, nit ñi ko wër am nañu jaaxle, jàpp ni sëñ bi dem na dootuñu ko gis. Mais moom nee na tiitul, parce que bi mu xëppee ñim gis ñu accompagner ko moo tax xelam dal. Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune, yonent bi, ñii ko ànd ak ñoom di nga tiit.
Mukk.
Mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Moo tax sama xel daal. Waaye boo jàngatee dundam, li nga mën a tiiree ci moom mooy jàmbar dëgg Cheikhul Khadim. Di nga xam ni ku jeex tàkk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba deseelatu ko dara. Wax naa la ko barki démb. Ñi tagg yonent bi ñépp ci arab yi, ku ci ne way nga ko, ku ci ne way nga yonent bi ba jàpp ne yow dajal nga téere yi. Ma siteel la Busayri yu la mu ko wax, la ko Hamziya wax, la ko Burdu wax. Waaye ma ni leen téere yooyu boo ko vérifié ba mu jeex, doo ci fekk dammi wa ahli wa awlaadi, amu ci.
Mukk ci
Loolu bàyyi Sëñ Fàllu képp ko ko wax.
Ci loolu.
Sama deret may naa la ko, sama yàppi yaram may naa la ko, samay njaboot miiraas naa leen. Loolu Cheikhul Xadim képp a ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom dundam li ñu ci mën a jàngatee mooy topp ko, roy ko ci doxalinam. Parce que yenn saa yi ñu wan la sëñ Touba boo xam ni boo xamee sëñ Touba dëgg da ngay xam ni bii ñu lay wan ak ba nga xamoon du benn.
Ci lu wér.
Parce que moom raxul woon sunna. Maanaam sëñ Touba deful ci dundam lu ko sharia di jamee. Jàng alquran, topp yàlla, wéetal boroomam, te mbindam da koy leeral. Xam nga bind moo gën a wóor, ndax li nga bind da ngaa bind bàyyi fi. Waaye moom da ngay xam ne dundam gépp yàlla la ko topp.
Ci lu wér. Bànneexam boobu sax danaan wax ni wajjaxal hawaaya taabixan li sunna.
Sama bànneex def ko may topp sunna. Xam nga boo jàngee Matlabul Fawzayni, damay faral di wax ni li mu ñaan ci dëkk bii jar na putuxlu ba am fi néeg.
Ci lu wér.
Ah, Li mu ñaan ci dëkkam bii, ci képp ku fi nekk, sunu borom suturaal la, defal la kaaraange àddina ak alaaxira.
Ci lu wér.
Li mu fi ñaan moom Cheikhul Khadim ne yàlla defal ma dëkk bi muy dëkku sécurité. Yow yàlla maa ngi lay ñaan Tuubaa gii, képp koo xamante ni bii ñëw na fi ngir ñaawal la muy ñaawal sax na nga ko soppi def ko yiw. Kooku dimension bi ko yàlla defal beneen mbir la.
Kon oustaz, ñu dikk ci njaboot gi, ñu tàmbalee ci Sëñ Saliou.
Xam nga moo ko ñaanoon. Zurriyatan tayyibatan Tujaddidu.
tujaddidu.
Mais tujaddidu boobu nag fa la secret bi nekk. Yàlla mën na la may doom, mais bu fekkente ni bi bokkoo leen dimension bu ngeen nekk wala bokkoo leen yoon wu ngeen jaar, yaa ko jur nii rek waaye taxul mu nekk sa doom. Mais da ngay am doom ba pare mu nekk doom joo xam ni fi nga teg sa tànk fa la teg tànkam. Loolu la sëñ Touba ñaan yàlla. Dane yàlla may ma doom, mais bu ma may doom joo xam ni doomu nii la rek ñu naan doomu sëñ Touba, dama bëgg nga may ma doom joo xam ni heure bu doxee ñu ne sëñ Touba ngi nii. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa.
Te mën naa yeesal, mën nañu di nekk ci yeneen mu ne nahja nabiyil Mustafa
kese. Doom joo xam ni damay donn ci lan la may donn mooy yeesal li fi yonent bi bàyyi
sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bi fi Cheikh Ahmadou Bamba jugee, su fi bàyyiwul woon taaw bu mat taaw bu mel ni sëñ Moodu Moustapha, kon fa la mbir may yem.
Ci lu wér.
Waaye maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha. Sëñ Touba dem, sëñ Moodu Moustapha taxaw. Yonent bi dafa dem, Aboubacar taxaw. Saa bu remplaçant bu taxaw amee, équipe bi am yaakaar.
Ci lu wér.
Waaye bu doon Cheikhul Khadim daa dem te bàyyiwu fi taaw bu mat taaw, kon mbiru Cheikhul Khadim fa lay yem. Waaye daf fi bàyyi jàmbaar joo xam ni keroog bi mu ko fi bàyyee, boo nee jàkk sëñ Moodu Moustapha xam ni Sàmba mën na kanamam mën gannaawam.
Ci lu wér.
Ci taxawaayam, ci yitteem. Xam nga guddig démb gi, bu ñu nee ku fi fanaan yàlla jéggal la say bàkkaar, mais sëñ Moodu Moustapha tax.
Ci lu wér.
Taxawaay boobu mu amoon nag, nga xam ni ñaanu Cheikhul Khadim moom moo ko njëkk a réussir. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu Sëñ Modou Moustapha ñëw réussir ko. Waaye imagineel bi sëñ Modou Moustapha demee, sa turandoo mi nga xam ne yàllaa ko may lim ko may te laaju ci kenn xalaat. Damay faral di wax ni inna lillahi ibadun ida aradu arada. Yàlla nee na am na ñoo xam ne buñ ma woowee dañ may jot, mais du ñëpp a may jot. Mais d'accord nga ni sëñ Fallou ci ñiy jot yàlla la bokk.
Ci lu wér.
Loolu nag zalika fadlullahi Yaa fadilan faddalahu alxalaaqu, yàllaa ko ko jox, jël ay ngëneelam jox ko ko moom sëñ Fallou.
yuutiihi man yashaa.
Waaye ci yitteem ju kawe. Ndax tey màggal gi nii ñu koy màggalee di berndeel nit ñi, tiyaaba yi di bari, ñuy jàng alquran, maam Sëriñ Falloo ko yaatal. Woote ko fii ci Touba. Bu Touba jotee ñaata kaamil la ñuy jàng Touba?
Ay junni junni kaamil.
Ñaata gàtt la ñu fiy rendi?
Ay junni junni.
Ñaata salaatu la ñu fiy julli?
Ay junni junni.
Muqaddimatul amdaax ñaata yoon lañ ko fiy jàng?
Ay junni junni.
Yiw woowu waay waay ki tax ñu am ko, fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha.
Cey.
Sëñ Fallou la.
Ci loolu.
Waaye bi sëñ Fallou demee nga xam ni tey Cheikhul Khadim réussir na ñaar. Tujaddidu nahja nabiyil Moustapha bi mu ñaanoon yàlla, am na ko ci sëñ Modou Moustapha, am ko ci sëñ Fallou. Waaye keroog bi sëñ Abdou Lahad ñëwee, xam nga ni jàmbaar ñëw na.
Ci lu wér, gaynde gi.
Gaynde gi ñëw na. Xam nga ni Touba la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tërale noonu ca dëkkam ba ca Makkatal Mukarram. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee dafa génnee ay conditions ci dëkk bi. La sëñ Touba ñaanoon ca Matlabul Fawzayni, ñaan ko ci dëkkam, lay tax ñaan nga nangu tere yaak yenu digle, sëñ Abdou Lahad a ko exécuté. Teg ñëpp ci njub. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taqaafu wala taxzanu. Sëñ Abdou Lahad lim ñu bëggaloon mooy wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna, moo tax yim daan tere yëpp mu koy tere.
Ñuy dund àjjana te demaguñ àjjana.
Mi ngi noonu, ñuy dund àjjana te demaguñ àjjana. Waaye nga gis ni sëñ Abdou Lahad dem na, Cheikhul Khadim la mu ñaanoon yàlla ni ko yàlla may ma njaboot gu baax. Mais njaboot gu baax mi ngi tàmbalee ci doom joo xam ni bu ñu nee julli jot na xel yépp xalaat ko. Ñu dem ba jox ko garaatu imaamu tey ak ëllëg. Sëñ Abdou Khadir ci taxawaayam, ci yitteem, wax nañ ma ni keroog bi mu ganee àddina, ki ñëwoon di ko wax ci Cheikhul Khadim daf ko ni booy dellu bar yeexalal sa tànk ndax koo dajal yaramam araam na safara.
Borom Daaru Muxti, maam Cerno.
Borom Daaru Muxti. Waa léegi settantalal loolu sëñ Fallou. Doom ju Cheikhul Khadim jur, mais tedd nga am ak màggaayam tax mu ni ku dajeeg yow mi koy yëgle yaramam araam na safara. Waa loolu noo koy déggee? Sëñ Abdou Khadir mooy kan?
Kenn xamul lu mu doon.
Cër yi sëñ Abdou Khadir am ba Cheikhul Khadim wax lii ci moom, ba tey yàlla sutural ko, sëñ Abdou Khadir ay imaam ba dem. Ay doomam bu julli jotee ñu ne leen dem leen.
Ñu ko daan dàkkante al istiqaamatu.
Njub. Amul lenn looy dégg sëñ Abdou Khadir lu jubati. Jub, topp yàlla, modeste, bëgg yonent bi, topp way juróom. Kon nga gis ni sëñ Cheikhul Khadim ñaanam gi réussir na ko ci ñii. Waaye imagineel nga am doom ju mel ni Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ci taxawaayam, ci yitteem, ci yaatal.
Bind lu bëree bëri.
Bind bàyyi fi. Nga xam ne tund ya gën a sori fexe na ba ña fa nekk bëgg yàlla, waaye topp Cheikhul Khadim, topp jàngalinam. Moom sëñ Baara amoon yitte, nekkoon boroom xam-xam, toj Kajoor.
Ci lu wér. Ak wilaaya gi.
Ak wilaaya gi ko yàlla defaloon. Nga xam ni boo jàngee histoire Seydina Omar, ni mu tàngee woon, ni mu amee woon fugg, ni mu taxawee, nga xam ni kenn du laal lislaam bi. Da nga koy mën a méngaleeg sëñ Baara ci yitte, ci pas-pasam. Waaye sëñ Fallou, ki bind Minanu Baaxil Xadim,
boroom xam-xam bu mag bi,
nga xam ne bu nu lemee téere yëpp, bu ñu demee mu jàngal ñu téere yëpp. Sëñ Bachir, jàngalekat bu mag boobu, boroom xam-xam bu mag boobu, nga xam ne dafa bind moom wane ne ku mën na def.
Te ba tey boo demee ci maktab yi fekk fa ay jàngaleem.
Ci lu wér.
Sëñ Muntaxa preuve la ci. Bokk ci boroom xam-xam yi gën a mag ci réew mi te kenn xamu ko.
Ci lu wér.
Mbaaxam ak modeste mag bëgg yàllaa mag yéene nit ñi jàmm, boo ko gisee ree lay njëkk a def. Te ci aalim yi gën a mag ci Sénégal ci la bokk.
Saa boo ko gisul ci nit ñi ma ngay liir.
Ma ngay liir. Waaye kooku buñ la nee sëñ Basiiru ko jur. Sëñ Basiiru di jàmbaar. Di leeru Cheikhul Xadim. Kon gëm nga ni tujaddidu nahja nabiyil Mustafa am na. Waaye xoolal jàmbaar ju mel ni sëñ Chouaïbou. Boo toppoon Touba léegi dox ñaari jéego. Mag moo dajal mu yor alquran nga ne ko ku la jàngal mu ne sëñ Chouaïbou. Bu ko sëñ Chouaïbou jàngalul ka ko jàngal sëñ Chouaïbou boo ko jàngal.
Ci lu wér. Njabootu Sëñ Tuubaa gii fi nekk, sët yi fi nekk ñu bëri comme jàngalul kala jàngal moo ko jàngal.
Mais afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu xiraatul quran.
Tey
Li gën ci li nit di yittewoo mooy alquran. Sëñ Chouaïbou moom yàlla jagleel ko mu jël alquran def ko yitteem. Wa ila madyana aqaahum
Suhayban. Ak xam-xam bi nga xamante ni dafa nekkoon ci langue arabe bi mu jël ko defal leen ko olof.
Pour ñu mën koo dégg. Bind bàyyi fi. Arab bi mu def ko wolof. Jàngal nit ñi lii sharia ak lii sunna ba nu mën koo xàmmee. Ndax tey am na loo xam ne su leeree ci bopp taalibe ki topp Cheikhul Khadim, yàlla ak sëñ Chouaïbou la.
Ci lu wér.
Ci jàngaleem. Mais loolu yàllaa ko def. Waaye nga gis ni ba tey booy lim tujaddidu nahja nabiyil Mustafa ba agsi ci Sëriñ Saaliw Mbàkke, borom liqaadatil ujuru wal masaalixu bi tayyi wal jazbu wa inni saalixu, xam ni dëgg-dëgg am na ñoo xam ne jekku nañ kaw ba pare nag taamu suuf.
Taamu suuf, ci lu wér.
Sëñ Saaliw boo ko tegoon ci balance li muy peser rëy na.
Ci lu wér.
Dënn ba leer la, xol ba yàlla la.
Mooy xut bu samaani yi.
Mais dafa toj jamonoom. Ñaata donga la sëñ Saaliw di dundal? Bëgg Cheikhul Xadim ba jeex tàkk. Defar ndaw ñi. Di peser lu rëy. Te boo dajeek moom doo ko xàmmee.
Ci lu wér.
Man tawaadaa rafaahu llahu, ku wàcce sa bopp yàlla yëkkati la.
Ci lu wér. Xel comme de du dëkk am réew la.
Mais réew moo xam ne lan la fa sa lan maanaam sëñ Saaliw da nga naan booy wër nitu yàlla boo xam ni mën nga ni ci jaamu yàlla lay fanaan. Di dundee lu lew. Ñu ne sëñ Saaliw la. Sëñ Saaliw musul lekk lu yàlla gërëmul. Musul paase waxtoom ci lu yàlla gërëmul. Topp yàlla, topp njàngale nu way juróom.
Am na ñu dikkoon di ko jàmbat mbirum jàkka ju muy tabax.
Waaw.
Pour lu mu leen jox ak yu ni mel. Ñu jàmbat ko ay yoon yoon, mu ne leen alal jii fi nekk de dama leen ko bëgg a jox ndax wóolu ma leen ko jox ngeen koy def ci lu mel noonu. Ci lu ni mu amoon ak sàmm ci dundal lu lew.
Allahu akbar. Mais daf ko daan bàyyi xel. Maanaam sëñ Saaliw boo xoolee façon dund bi mu daan dund. Boo waxee mu ne politique aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Dara ñoru ko, ñaari baat yu mu wax tuur ay rangooñam.
Tuur ay rangooñam.
Parce que sëñ Saaliw dem na bay dundandoog nit ñi mais nekku fi. Foo ko fekk xelam mi ngi ci boroomam.
Ci lu wér.
Jaamu yàlla.
Ak tarbiya nit ñi.
Ak tarbiya bi. Waaye mu am leneen, fexe ba ñuy dundal guddik Seyduna Muhammad di guddi gàmm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga yaatal gàmm. Mën nga ni ci xilaafa sëñ Saaliw la ubbeekoo.
Moo ko daan wax kay.
Mu ne nañu ñëw màggal si guddik yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soññee boobu mu ca def tey ba gàmmu yaatu fii ci Touba. Loolu liggéeyu sëñ Touba la. Waaye sëñ Saaliw ko feeñal.
Ci lu wér.
Waaye nag bu sëñ Saaliw wootee gàmmu ci Touba gi bu mu la jaaxal, ndax maamam moo ni sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu.
Lam yurid.
Waaye gis nga mbaax googu dafa rogalaat ba ci ay sëtam. Fa laay tëjee. Sëñ Muntaxa mii kuy jullit war nga koo ñaanal yàlla, yàlla yàggal ko fi.
Ci lu wér.
Sëñ Fàllu, sëñ Muntaxa nit ku baax la. Maanaam xalbun salim buñ ko dee wax, yàlla dénk na ko sëñ Muntaxa.
Lépp a ngi ci kanamam te gisul lu dul boroomam.
Ci lu wér.
Mën naa waat ci Yàlla ni moom sëñ Muntaxa bu dajeek Cheikhul Xadim ëllëg du sëgg.
Ci lu wér.
Bari na murit yoo xam ni seen cofeel ci sëñ Touba, sëñ Muntaxa ko yokk. Ni maam Cheikh Ibrahima Fall jàngalee nu nuy bëggee sëñ Touba, waaye noonu la sëñ Muntaxa jàngalee taalibe yi, yokkaat ci ñoom it naka la ñuy bëggee sëñ Touba.
Ci lu wér.
Parce que boo bëggee sëñ Touba ba dof, boo yegsee ci sëñ Muntaxa da ngay fekk mu gën laa départ.
Ci lu wér.
Moom ci sëñ bi la tàmbalee, ci sëñ bi la yem. Te nag wax dëgg Yàlla, la ca maam sa te koy jël, te ku am sa maam sañ koo tiitaroo.
Dëgg.
Waaye rawatina nag nga am maam joo xam ni keroog bi nu ko génnee ngir sànk ko, doo julli ci bato bi, boo jullee tooñ ñu, boo julliwul tooñ Yàlla, mu ne du faat waxtu. Jàkkaarloog ndox mi ni ko wasixtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi, wax ak moom sëgg siggi, bàkkuwul ne wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafiyin bila dararin. Ku am maam ju mel noonu sañ koo tiitaroo. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi lay remercier bu baax, sëñ Fallou.
Jërëjëf Oustaz, xam naa ni doyluñ sax, waaye xam naa ni doyluñ, waaye Ndegam bëgguñu laa téye lu bëri.
Jërëjëf. Wallaay ndeysaan.
Te cofeel gi moom ak mbég mi ci sëriñ bi ak bëgg sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Wallaay ndeysaan.
Sénégal gi yëpp seet nañ ko.
Ndeysaan.
Ndax ni ma ko waxee léegi rek, foo toogee rek di nga ko tudd.
Jërëjëf.
Kon loolu li muy wane mooy cofeel goo am ci moom.
Jërëjëf.
Màggal Tuubaa gi ne mi ngi jub si.
Jeex na.
Dama lay bàyyi nga dalal gañ rek.
Jeex na, incha allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp. Di la gërëm sëñ Fallou bu baax ci sa taxawaay, sa yitte. Ñu ngi lay suivre, di la bàyyi xel bu baax. Yàlla na la Yàlla gën a taxawu.
Amiin, amiin.
Yàlla gën a yëkkati site bi, rajo bi itam ñu koy bàyyiloo xel mbokki taalibe yëpp. Fu ngeen mën a nekk, yéen ñi nekk bitim réew, ngeen di bàyyi xel rajo bi. Site bi it ngeen abonné ci. Rawatina yéen ñi nekk bitim réew. Te xam ne màggal gi incha allahu rabbi dara du leen ci raw. Danaa dellu siwaat ñu gën a yaatal ci téere yi, yaatal itam ci mag ñi nga xam ni ñoo accompagné woon Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu.
gën a yaatal
Yàlla defal ñu sutura, def ci réew mi jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi sant bu baax ci xam naa ni yoon wi gàtt na lool.
Jërëjëf.
Te am na ñu bëri bëri ñu ngi lay xaar ci jamono bii nii.
Jërëjëf sëñ Fall.
Nga jaar fii, wax dëgg Yàlla, visité barab bi.
Jërëjëf.
Waxtaan nañ ci sëriñ bi.
Jërëjëf.
Kon ñoo ngi lay bàyyi suñu borom rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ihmalu fa sayarallahu amalakum.
Dëgg la.
Lépp lu ngeen def rek, Yàlla suñu borom gis na ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon Yàlla na Yàlla suñu borom def lépp rek muy gërëm.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin sëñ Amiin.
Def ci wér. Def ci lépp rek ak Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin sëñ Fall. Jërëjëf.
يمين ربي